Inspiration rek si banlieue la fekk baax.
Te yaay naan inspiration, mais nee nañ foofu li fa gën a dox mooy système LMD bi, ah, lutte, musique, danse.
Lutte, musique, danse. Waaw, am na ay champion yu fa nekk su mel ni Siir Jaamu gën, maa ngi koy nuyu au passage, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom caat, xam nga, ñeneen ak ñeneen.
Oui. Dégg la, bëri na fecckat, bëri na ñuy bëri.
Waaw, bëri na loolu, mais tamit bon, loolu mën naa ne tamit loolu sport la quoi.
Ça c'est vrai.
Mais sport bi Sénégal, lu mu la wax rek, nañ jël lu nga xamante ni moo nice ñu koy génnee, bañ a jël lu nga xamante ni day yàq ñu koy fësal.
Dégg la. Oui. Macha Allah. Ça c'est ça c'est vrai.
Waaw.
Loolu am na solo. Kon yow mi def lu nice, kon baal ñu fësal li ngay def.
Waaw, Yàlla baax na, jaajëf.
Bii paa kon bàyyil ma jox la cere nga ma suuti ñee, ah.
Waaw, ayca ñu dem.
Ok, let's go, monsieur Capo lyrics.
Ok. Masla lu baax la, waaye bu la kenn ëpp fulla. Nit ku ñuul Mandela yee na la. Bul toroxal ku jóge feneen gane si la, waaye bul nangu mu doon sa wasi la. Ndax njiitu sàmm gu nasaraan di fite askan goo jiite doo am seen yitte. Njiitu sàmm gu nasaraan di fite sa askan duñ dund si mbégte. Ndongo yee ngi jooy te daara yi ñàkkuñu sëriñ. Ñàkk fonk suñu làmmiñ tax njàng bi desee bari njariñ. Te gone soo bëgg mu am fulla ak fayda, am diine, am cosaan, am aada, doo ko xañ lu mag ñi dëxëñ ci seeni xasida. Suñ bëggee jëmale kanam suñu njàng ak njàngale, dañuy soppi xar kanam dolli ci lu maam yi xamle. Xamal ndaw ñi seen mbatit ak xayta Afrique ba sa Égypte. Xamal leen Thomas Sankara ak bañkat bu mel ni Lumumba ak ñu xeex ak diine ni El Hadj Malick Ahmadou Bamba. Njiitu Afrique sow jant nañ xam ni képp ku nasaraan sant lu mu teg bët daa antu, say mbëbëtu askan gàntu. Kon nañ fexe ba jàngale Cheikh Anta Diop gën a yees, ba noppi xamal ndaw ñi Boubacar Boris Diop balaa wees. Gaal gi ñoo ko bokk, nañ ko joow te wàññi coow. Jàppal ma jàpp la pour ànd dem ci kaw. Suñ bëggee ëllëg bu rafet si suñuy ndaw yi di ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sa message bi diis na.
Yee, message bi yéeme la. Message bi nga xamante ni lal na Sénégal si domaine yëpp nag.
Dégg la. Dama gis bi ngay këf, maanaam da nga ubbi rek ne maslaa baax na,
Ah. Ah. Waaw, waaye bu la kenn ëpp fulla.
waaye bu la kenn ëpp fulla.
Waaw, maslaa lu baax la, waaye bu la kenn ëpp fulla.
Dégg la.
Waaw.
Mbaaru des fois suñu maslaa bi, des fois da ngay bëgg ñu koy moonaale fulla.
Waaw, maslaa daa war a ànd ak fulla, parce que booy maslaa te amoo fulla, maanaam bu yàggee dañ lay yeb, parce que nekk nañ dëkk bu nga xamante ne maanaam àddina bi sax laay wax, maanaam boo ubbee sa kanam ba mu ëpp, day bëri ñu nga xamante ne duñ xam fa la ñuy yem.
Dégg la. Dégg la. Oui. Dégg la. Dégg la. Dégg la.
Waaw, moo tax foog nga ànd ak fulla. Moo tax ma ne maslaa lu baax la, waaye bu la kenn ëpp fulla.
Oui. Macha Allah.
Ma ñëwaat tamit si nit ku ñuul, ne maslaa lu baax la, bu la kenn ëpp fulla.
Waaw. Oui.
Nit ku ñuul Mandela yee na la.
Yenn la.
Bul toroxal ku jóge feneen gane si la, waaye bul nangu mu doon sa wasi la.
Waaw. Wallaahi.
Waaw.
Bul nangu keneen jóge feneen.
Bul toroxal ku jóge feneen gane si la, waaye bul nangu mu doon sa wasi la.
Waaw. Foofu yaa ngi da ngay bañ ñu nekk ay xénophobe quoi. Naan indi hospitalité.
Wala xam nga. Waaw, hospitalité.
Mais aussi tamit si kaw yaatu boobu aussi bu mu doon suñu wasila.
Wala.
Foofu aussi est-ce que wane woon racisme?
Non, wane wu ma racisme, mais maanaam lu ma bëgg expliquer foofu mooy lu ma la waxoon si premier verbe bi rek, parce que boo xoolee dama la jox benn premier verbe, si troisième verbe wala deuxième verbe bi ma andil la explication.
D'accord. Dégg la. Oui. Waaw. D'accord.
Waaw, lépp la.
Est-ce que nekkul tamit da ngay xoosaale ñañ ñi, parce que fii tey ñu bëri seen wasila dañoo jéggi frontière am ko feneen, dem aussi bay nuru nuruloo yeneen xeetu nit ak seeni aada ak yooyu quoi. Mbaaru ñooñu ngay waxaale?
Waaw, bon, boo xoolee si biir texte bi, wax naa sax ba laalaale aada, parce que maa ngi naan ndaw soo bëgg mu doon ab kàngam saadix, da nga koy teg si yoon, xamal ni ko si réew am na taarix.
Waaw. Dégg la. Dégg la. Dégg la.
Maanaam ñun ñi tey jii nii soxlawuñu ñuy jéggaane feneen pour am lu nga xamante ni xewal la wala lu nga xamante ni xam-xam la, parce que am nañ ñu nga xamante ni déjà am nañ ay références, am nañ ay maam yu baax, xam na am nañ ay kàngam yu baax.
Eh. D'accord. Dégg la. Dégg la. Dégg la.
Ku si mel ni Cheikh Anta Diop, tudd naa ko si texte bi.
Dégg la.
Xam nga, ku si mel ni Thomas Sankara, tudd naa ko si texte bi.
Dégg la.
Ku si mel ni Lumumba, tudd naa ko si texte bi. Tudd naa si El Hadj Malick, tudd naa si Ahmadou Bamba.
Dégg la. Macha Allah.
Kon boog soxlawuñu jéggaane di dem feneen pour xool pour uti ji xam-xam wala uti ji lu nga xamante ni mooy loolu day jëm la suñu réew kanam.
Ça c'est vrai. Oui.
Lépp am na fi.
Maanaam li ñuy wër mi ngi suñu yow tànk quoi.
Lu ñu wër mooy suñu weew tànk, bay si sa weew tànk, kon ni ko olof yi di waxee.
Maa ngi gis aussi yaa ngi ñuy remonter l'histoire ba ñuy sànni Égypte.
Wala.
Foofu lan nga bëgg a wax?
Waaw, lu ma bëgg a wax foofu mooy maanaam Afrique.
Dégg la.
Bon, biir Afrique Ñun ñëpp ay ñi ñuul lañ quoi.
Dëgg la.
Des fois dina am ay tension comme exemple si match de football.
Dëgg la. Oui.
Mais loolu fair play la. Tey jii Sénégal ak Égypte daje nañ.
Waaw.
Sénégal gagné Égypte. Mais warul tax su ma demee Égypte, égyptien bi jàppee ma noonu.
Dëgg la.
Fair play la woon, loolu jeex na. Mais bu ñu delloo biir Afrique, biir Afrique daa am lu nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Ça, c'est vrai. Oui.
Parce que les pyramides égyptiens yi kese moomuñu ko.
Ça c'est vrai.
Afrique la nekk, kon africain yëpp ñoo si am wàll. Tey ji Île de Gorée nekkul waa Sénégal kese ñoo ko moom.
Dëgg la.
Maanaam africain yëpp dañ see am wàll. Ba ñeneen ñu nga xamante ne ay doomu aadama lañ, nekku ñooy africain, dañuy jóge bitim réew di ñëw.
Dëgg la.
Mais lu ma bëgg wax si Égypte boobu noonu, maanaam civilisation Égypte, ñu xamal ko ndaw ñi. Dof Diop daa am lu ma métti quoi si système bi.
Déet waay.
Moo tax saa su may bind rek day feeñaat si man.
Dëgg la.
Mooy tey jii nii ñun ba ñuy nekk classe di jàng, ba ñu nekk classe di jàng muy def terminal wala yeneen classe ay seconde, première wala yeneen classe yëpp sax laay wax.
Dëgg la.
Dañuy doon jàngal ay histoire yu nga xamante ne maanaam dëppoo ak suñu histoire. Maanaam Cheikh Anta Diop sax pour ñu jàngal la ko, yow fa nga yow kenn du la jàngal Cheikh Anta Diop boo bëggee dëgg-dëgg.
Dëgg.
Yow yaay dem def say gëstu bopp wala nga am bac dem xam nga université Cheikh Anta Diop. Boo demee sax foofu dañu lay suivre benn filière bu nga xamante ne duñu la wax kii Cheikh Anta Diop vraiment. Yow yaay def sa recherche pour xam Cheikh Anta Diop mooy kan. Te loolu mu doon lu ma métti ba ñu def terminal. Imaginez programme bu ñu lay jox yëpp, programme nu mu diisee, da ngay jàng ba bëgg a dee balaa nga am bac. Ñun balaa ñoo am bac lu ne lañ daj.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Léegi ñu bëgg laa xam la Chiang Kai-shek, benn Chiang Kai-shek wala benn Mao Zedong.
Dëgg la.
Loolu baax na, mais balaa ñoo xam Mao Zedong, balaa ñoo xam Chiang Kai-shek, balaa ñoo xam ay John Fitzgerald Kennedy, ah nañ ñu xam loo ñu nga xamante ni ñooy ay kàngam yu nga xamante ni ay international lañ ba pare dëkk Waaw.
Dëgg la. ñoom ñoom Souleymane Baal. Dëgg la.
Xoolal légende yooyu.
Ça c'est vrai.
Waaw, lan moo tax léegi Sénégal ñuy jéggaane ñooñu noonu dem di xam loo seen ndaw ñi ñeneen ñu nga xamante ni waaw loolu tamit xam Ay samba alaar nañ, maanaam duñu ay samba alaar sax, mais système bi système samba alaar la quoi.
Dëgg la. Mbaa du ñun ay samba alaar lan? Dëgg la. Ça c'est vrai.
Parce que boo xoolee système bi dafa nekk système bu nga xamante ni tamit ñun dañoo war a def révolution.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa nekk système bu nga xamante ni système tubaab bi moo ko fi bàyyoon.
Ça c'est vrai.
Te tubaab bi daf jóg bu la fi bàyyil système, du la bàyyil système bu nga xamante ni da lay arrangé.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee même si ouvrier yi sax ñooy kaas. Mais boo xoolee ouvrier fu mu jógee, maanaam yow tubaab bi da lay liggéeyloo journée pour fay la.
Dëgg la.
Mais lu mu lay jox du doy parce que daa bëgg suba nga ñëwaat.
Ça c'est vrai.
Ndax bu la joxee lu doy suba doo mën a ñëwaat.
Maanaam du bëgg nga riche quoi.
Du bëgg nga riche parce que boo riche sa xel day dal, sa xel bu dalee nga toog am loolu léegi doo dem liggéey.
Commencé absenté wu.
Voilà.
Ça c'est vrai.
Moo tax mu ne africain ventre plein day gën a content.
Oui. Dëgg la.
Yaa ngi dégg situation boobu noonu.
Bien sûr.
Loolu yëpp daa am fu mu jógee, maanaam ñun dañoo bëgg xiifloo, sonn loo ñu pour ñu mën a wàcc ci terrain bi dem jaayante.
Oui. Pourtant même bu dul tubaab bi sax, même nguur gi tey.
Waaw.
Des fois daf ñuy xiifal.
Waaw.
Ëllëg mu jox ñu 10 000 ñu defal ko moom li mu bëgg.
Élection yi wane na ko.
Ça c'est vrai.
Élection yi gis nga nu mu demee.
Dëgg la.
Bourse 40 000 40 000 yooyu ñuy séddale gars yi.
Ak 80 000.
Loolu suñu xaalis la. Te lu ma si mit balaa ñu laa jox loolu dañuy jël sa pièce d'identité. Daf jóg.
Macha Allah.
Mais réew mi lu fi nekk yëpp xam nga kenn mënu ko wax, te boo ko waxee ñu jógal la si kaso bi.
Macha Allah.
Waaye duñ tee noppi de, yàlla baax na.
Ça c'est vrai. Baal ma mayaat la cere rek quoi, parce que man cere sama plat la.
Waaw.
Ay pa nga changé ma xeetu ñeex bi nga si def ah.
Ok, dañ dem.
Ok, let's go Capo.
Ok. Ku bëgg mu ju rafet da ngay fonk say xeet, kuy mottali ñu sa wet.